وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. كن يا ولي يا قدير يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا الزمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا الزمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن. نفعتنا بأفضل الإيمان فلتنفع الجميع بالأمان. حفظتنا به وبالإسلام فلتحفظ الكل عن الملام. قدمت سيد البرايا أحمدا والأنبياء والرسل يا من حمدا. قد الصلاة والسلام أبدا لهم كما أحزيت من لم يعبدا. إلى النبي قد الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام. على النبي محمد والآل صل وسلم واستجب سؤالي. للمنتقى اكتب ما يسره بلا نهاية وخدمتي تقبلا. يسر لسيد الورى ما اختارا يا باقيا جعله مختارا.
Salaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi ziar mboolem mbokki taalibe buy dégg sunu kaddu, di ziar Serigne Mountakha Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool te wér. Di ziar Serigne Saliou Touré, di ñaan saa borom yàggal ko fi lool moom ak njaboot gi yëpp tan ànd ak wér. Di ziar mboolem kilifa goo xam ne ni yaa ngi ci dëkk bi. Di ziar Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndaam, ñu ngi koy ziar bu wér. Di ziar Serigne Daouda Mbacké, ñu ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem njaboot gi nekk foofu yëpp. Di ziar waa Loyeen, xalifa sëñ Cheikh sëñ Babacar Lo, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar sëñ Modou Fati Xëri moom sëñ Massamba Mbacké, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar mboolem kilifa goo xam ne ni yaa ngi ci dëkk bi tey déggu ci sunu kàddu, di xam la ni dañuy waaj bis bu mag, muy bis boo xam ne mboolem murit yi nga xam ne ñoo féete Thiès ak lu ko génn, muy yëg-yëg yi nga xam ne am nañ ko ci seen digganteeg sëriñ bi, muy Sëriñ Tuubaa moom kenn la. Kenn googu nag lañ fas yéenee dajale, teg ko ni say jébbal ko sëriñ bi, di ko waaj le 11 février, ànd ak jëwriñ yi nga xam ne nii laytaay bi ñu def bis bi mooy jàng alxuraan ak xasida.
Kilifa yi bàyyiwuñu kenn, ni ko sunu jëwriñ sëñ Aliou waxee. Bis bi nga xam ne nag mooy am le 11 février, di bisub kennal borom Tuubaa gi, ngir kennal ki nga xam ni mën nga ne bu fu ñu mënti taxaw ci àddina, kennam gi kenn dootu ko natable. Kon nag buñ ci àggee, kenn ku ci nekk war ngaa bàyyi lépp loo xam ne yitte la bawoo fu mu mënti doon, ñëw ànd ak ñun li nga xam ni moom mooy bis bi. Ren nag mooy doon 16 at ci ñu koy màggal. At mu ne nag ñu koy àndal ak mbokki taalibe yëpp, ak kilifa diine yëpp, ak kilifa aada yëpp. Waaye ci biir bis bi dinañ ci ànd ak kuréelu xasaay yi nga xam ni ñoo nekkeewaat fii ci biir dëkk bi Thiès ak biti dëkk bi, waaye ñu bàyyi ko ci région bu ne di ñëw di ànd ak ñun li nga xam ni moom mooy bis bi. Kàddu yi nag ñoo ngi koy jëmalewaat ci ñi nga xam ne ñooy kuréelu xasaayid yi. Bàyyiwuñu kenn, bu ñu limee rek dañuy juum, waaye képp koo xam ni kuréelu xasaayid nga te nekk ci biir dëkk bi wala biti dëkk bi, ñoo ngi lay woo ci le 11 février ci bisub kennal borom Touba googu, ak ñi nga xam ne ñooy jànkati rajas yi, ak ñi nga xam ne ñooy duruskat yi, ak ahlu xasida gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Kon bis baa ngi noonu di le 11 février, di bisub kennal borom Touba gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah, barke borom Touba, daraje Sëriñ Bamba, barke borom Touba. Kon mbokki taalibe yi, mbokki murit yi, ni ngeen ko faral daan déggee rek noonu ngeen ko déggeewaat fi nga xamante ni moo di ci Kennal gi TV, di waajal bisub kennal borom Touba boobu nga xamante ni sëriñ bi dogal na ni mi ngi toll ci 11 at ci ren, ñu koy jëfal borom Touba ci ndimbalam ak tawféexam.
Ren nag sëriñ bi dogal ñu am ci maam yéene ju yaatoo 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 yaatu ngir defal ko sëriñ bi, ndax dafay mel ni niñ koy waxee saa su ne, sëriñ bi moom ay jéegoom day gën a yokk te waaxu bi muy waaxu dafay dëgër. Loolu ci fànn boobu la sëriñ bi dogal tey bépp jëwriñ bi nga xamante ni sëriñ bi def na ci yow tawféex nga agsi fii tey ci jotaay bii ngir waajal 11 at yi sëriñ bi dogal ñu koy kennal fii ci kennam gi. Kon ci tawféex boobu la ñuy amee ndaje bii tey ngir feeñal fi liggéey bi nga xamante ni moom la ñu war a tàmbalee ren. Ñaan sëriñ bi defal ñu ci tawféex ci barke borom Touba ci jëmm yi fi teew, ndax comme ni ko bis bi lay taayoo, jàngum xasida la, jàng alxuraan ak wut ku ñu jàpp ni xam na sëriñ bi mu waxtaaneel ñu ci sëriñ bi te duñu jay. Ba ñu dalee tàmbali bis bi ba tey ci loolu lañ koy tënk, te bañ ko dalee tënk ci loolu ba léegi gisuñu lenn loo xamante ni mi ngi ñuy naqari ci bisu sëriñ bi. Kon dafa mel ni tawféexu sëriñ bi mi ngi ñu fiy dab, te ñaan nañ ci sëriñ bi ak mbaaxam mu ñuy lottuloo ci di ko bañ a jëfal saa su ne. Sunu dal ak sunu yëngu lépp nañ koy def ci bisub sëriñ bi, ndax liñ ko mbokki taalibe yépp amee mënuñoo am lu gën a kawe di màggal kenn borom Touba gi. Ku ne xam na ni borom Touba ak kennam kenn du ko nattaable, waaye nees koy sëriñ bi di defee ci ñun ba ñu di ko jëmmal ab bis boo xamante ni saa yu ñëwatee ci àdduna dañuy xam ni bisub kennal borom Touba gi ñëw na. Ku nekk di yëgaat ni borom Touba kenn la ci kennam googu. Looloo waral tey mbokki taalibe yi daje fi ngir waaj bis boobu, di ci jublu nag ak bëgg ak yéene. Yàlla na sëriñ bi mottali yéene boobu ci barke borom Touba. Bu ko defee mbokki taalibe boo xamante ni am nga yëg-yëgu waajal bisub borom Touba bi, sëriñ bi def ci yow tawféex, roof la ak tàngoor ba la nga bëgg a jëf ci bisub sëriñ bi, sëriñ bi mottali ko. Kon bu ko defee ci wàllu xarala yooyu nga xamante ni moom la kuréel gi am ak jàppandi saa su ne mu ci dox ngir yëg maam yaatal bisub sëriñ bi di Kennel gi TV, ñu koy jaarale ci YouTube bi ak ci Facebook bi ak ci wàllu WhatsApp beeg yëpp. Ñaan sunu borom mu defal ñu tawféex ba liñ ci bëgg ñu am télévision boo xamante ni da koy yaatal ci bépp àdduna bi ngir murit yëpp mun cee jot barke borom Touba. Kon bu ko defee ñi ngi jéggaluwaat bu baax a baax a baax barke borom Touba.
A'uuzu billah, bisimilah, inna waliyallah, barke borom Touba, barke maam Cheikh Ibra. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yëpp, di leen siyaare bu baax, di balu àq ñëpp, tey balu àq ñëpp, tey ñaan suñu borom subhaanahu wa taala boo leen jéggal. Muy mel ni ni ngi dogal ñëpp ngant rek ci kàddu yi ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Day mel ni ndongal yi wax Njaase Saar lañ koy wax, mu féete ci Nuuru Daarayni, doon ndongal jëwriñ yi, mboolem jëwriñ yi nga xamante ni ñoo fi nekk yëkkati woon seeni kàddu yónni ko ko ngir mu jooxel ko, maanaam mboolem mépp xamee ko noonee. Kàddu yi nag du kàddu yi lenn lu dul kàddu yi woote ak soññee ci bis bu màgg bi nga xamante ni jub nañ ko, muy bisu kennal Sëriñ Tuubaa. Muy mel ni mboolem murid yi ñëpp a yëg kenn Sëriñ Tuubaa gi, kon fësal ko rek moo fi des. Fësal googee nag dama jàpp ni kenn warta xaar ba kenn di la ci woo, ku ne da ko war a def sa yittey bopp. Kon nag bu saa borom dogalee fii ci Thiès ci njiital Baye Alioune Souaré, saa borom dogal ñu ko fiy fësalee, maanaam mu woo ci mboolem mbokki taalibe yépp, wax dëgg kenn waru koo wuute, ndax damaa jàpp ni sëriñ bi moom mooy yittey murit yépp. Kon képp koo xamante ni ñi ngi lay woo, dañ laa woo ci sa yitte, te it ku ñu woo ci sa yitte jàpp naa ni wuy si ba dana gaaw. Kon ñu xam ni mbiri noonee la demee. Mboolem waa ahlu xasida nag teew nañ fi, dénk ma seen kàddu ngir ma jooxeel leen ko, ñu xamee ko noonu, xam ni ñoom ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Te it bëgg nañ cee demee ak pas-pas bu sell, bëgguñu cee demee it maanaam demi mesure, dañ cee bëgg a joxe seen bopp ba mu jeex tàkk. Kon ñi ngi woo mboolem kuñ ko seqal maanaam ci liggéey bu màgg boobee, di ñaan sëriñ bi defal ñu ci tawféex ba ñu daje ceeg tawféexam gi nga xamante ni moom lañ ciy sàqu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
يهدي جميعا الصراط المستقيم وبسريح كلنا بلا سقيم. لك خطاب يا غريب يا مجيب يا من به لزمني خير العجيب. هب لي وللذي ما تعلم بيا هدى به لخير مبلغ.
إياك نعبد ونستعين، فإنك المعبود والمعين. دللتنا بك عليك يا رقيب، يا من به يكون له كل نقيب. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يقبضنا من قبلنا. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يقبضنا من قبلنا. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يقبضنا من قبلنا. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يقبضنا من